Ousmane Sonko mii taxaw woote, moo woote booy génn, doomu jàmbur yi génn, mu sol leen ci mbedd bi, ne leen xeexle leen ma, nax leen, tromper leen. Te lii ni coow li lan la? Mooy ñaar moo dem bëslu ji, te ba muy dem bëslu ji àndul ak chauffeur, kenn xamul lan la taafantaloo, lan la créé ba jabari bàyyi ko mu dem. Mu dem ci Adji Sarr, neen aji da koy faj, nee na foofu thérapeutique la, mu yot dem dem demaat demati demati. Muy benn. Deuxième bi moo toog di conférence de presse, téye téléphone am nii, sosal nit na yor naa rapport bi. Kooku ne ko indi rapport bi, ñu woo ko justice, mu ni internet te musul wuyu ji presque. Ñu daan ko, ñu daan ko, mu xëy suba live woo xale yi ne leen Macky Sall damaa bëgg a tere ma nekk candidat, ni mu ko defee Macky Sall, ni mu ko defee Karim Wade. Booy génn taal réew mi. Je précise, Penda Badji, que xale yi génn taal génnuñu pour Sénégal, génnuñu pour Sénégal, dañoo génn pour défendre nit koo xam ne dafa sos, dafa dem fu mu warta dem. Benn. Deuxièmement, sos ñu génn di taal, di taal réew mi. Mais loolu bu du appel à l'insurrection lan la? Pourquoi? Parce que ñu tasoon ko. Léegi ana martyr? Ba pare ñoom boo dégloo ñoom ñi ñu tuddee seen martyr, ñi ñu tuddee martyr yi, j'ai beaucoup de respect et beaucoup de compassion pour ñi nga xam ne seen bakkan daanu na si, ñi ci am ay loraange ak yu mel noonu, ak njaboot yi, seen famille yi. J'ai beaucoup de respect pour eux. Waaye ñoom i tamit bu dee dëgg rek mooy li neex Yàlla, mais nañu xool Ousmane Sonko arrivé au pouvoir naka la comporté woo ak ñoom, naka ñooñu ñoom xam nañ ne défendre ñu réew. Moo tax su may dégg ñu naan ay combat, combat pour lan? Combat pour Ousmane Sonko, c'est pas un combat pour le peuple. Macky Sall moo défendre Sénégal. Macky Sall te daf ko yéex a def. Man Macky Sall foofu laa ko meree woon, dafa yéex a roof tàngoor Ousmane Sonko. Macky Sall bu doon Ousmane Usu ba mu teelee yuuxu di commencer live am ñàkk fayda yooyu, di xëcc nit ñi, di bëgg a taal réew mi, bu doon Macky Sall teeloon na ko woo sànni ko Sébikotane, kon Usu du tal live bay génn loo doomu jaambur yi ba seen bakkan di wadd. Je suis désolée pour ñu seen bakkan daanu, mais seen bakkan daanu ñu bari ci ñoom ba ñuy dem seen waajur yi yëguñu ko. Am na ci tamit ay wuyu, ay bandi, des vagabonds ñoo xam ne dañoo ñëw taal réew mi. Bu ñuy taal, bu ñu waree taal réew mi, te li ñu defoon noonu 2021 bu ñu ko defaatoon nii, Diomaye doo leen ci seetaan, du ko def. Kon ils sont des martyrs, ils sont des martyrs de Sweet Beauté. Bu ñu amee ku ñuy mere wala ku ñuy yuuxu, nañ ko jox, nañu waxanteeg, nañ joxoñ baaraamu tuuma usu. Te la preuve penn lu gën a garaaw foofu laay jeexalee.
Pourquoi des fois ñu koy jàppee trahison? Ils se disent que ni.
Ñu ni kan moo leen trahir?
Président Diomaye ci projet bi la bokkoon.
Waaw.
Ànd ak Pastef, loolu tamit bokk ci seen campagne. Ñu diggoon tamit ni bu ñu faloo, dañuy fexe ba ñu leeral mbir yi, ku ci nekk ñu xam ci ban anam nga génnee àdduna, que ñu rendre leen justice. Kon tey mënuñu jël loolu yëpp nga xam ne ko ngal doon président Macky Sall ci gouvernance am, boole ko ci bilan am. Tey jii kooku ñu koy dérouler le tapis rouge. Ñoom loolu lañ jàppee trahison.
Mais
parce que ñoom nee nañ seen dund mosuñu woon imaginer que président Diomaye dina dérouler le tapis rouge tey jii au président Macky Sall.
Diomaye a fait 11 mois de prison ferme. Te Penda, ñëpp xam nañu ma dama ko doon seeti. Xam nga Diomaye, contrairement ak Ousmane Sonko, xam nga Diomaye c'est pas un pleurnichard. Diomaye c'est pas une femmelette hein. Diomaye da nga mës a dégg yow Penda Badji ak ñi may seetaan, kan mu mës a dégg Diomaye mu taxaw di wax moom yan condition lañ ko téye yow?
Kenn.
Diomaye président bi mu noon mu nekk nii, nekk ko ci hasard de, nekk ci ay fo, nekk ko ci ay caaxaan de. Moo wax Ousmane Sonko ba ñu génnee prison, seen première conférence de presse bi du moo fa nekkoon naan suite la nekkoon 4 étoiles, dama doon def sport, dama doon, xam nga moom nee naa la c'est waxkat la quoi, c'est un nettalikat. Dama doon def sport, dama doon def lii, vraiment foofu sax ah nii nangam.
Diomaye était à côté.
C'est que du nettali de, dafa fekk suñu diggante moo amul nëbboo.
Waaw, amuñu nëbboo, mais am na lu ñu nëbb quand même. Na nëbb nañu aji, man mun je peux comprendre mu nëbbuñu Adji Sarr, mais ce que je ne peux pas comprendre mooy Oussou nëbbuñu Tata Ndiaga Seck. Te c'est lui qui moom moo taxaw dañuy wax ay probité intellectuelle, dañuy wax ay morale quoi. C'est-à-dire xam nga su nu mu jàppee ay con, loolu moo garaaw de, mais dañ si dellu si parce que martyr yooyu laay wax. Penda Badji, kan moo gën a nekk martyr Diomaye? Kan moo gën a nekk détenu politique? Yow, kan moo gën a nekk Diomaye détenu politique?
Moom mi ñu ci tëj 11 mois.
11 mois, Oussou 9 mois, voilà, 9 mois si dee koy dee 9 mois de onku, de yuuxu, de jàmbat. Scénario bi ne, théâtre bi ne def na ko fi. Mère Aïda Mbodj ak Pa Habib Sy sotti nañ ci télé bi, ñoo taxaw, ku ne muuru, mère bee muuru du jooy, muuraay seytaane di jooy, pa bee di pit pital bët, ñu taxaw, ku ne taxaw di création di théâtre. C'était là. Loolu boobu échoué, Pape Alé Niang tëgg beneen scénario. Moo tax je suis très contente gis Pape Alé ni mu leen bajee fi mu doon. Man sama xol dafa ci set. Man nee naa temps yi boo gisee pen dama belliwee ni nga xam sama xol dafa set, dama kontaan. Man je vis ma best life hein. Je suis tellement contente, tellement, tellement. Fi ñu toll dama mel ne man ku nekk àjjana. Man j'ai l'impression, man pour man amatuma vraiment, maa ngi àjjana quoi, maa ngi àjjana man. Gis nga ni ma bellee nii pend, c'est pas naturel ma belli sama belli bi lan la. Man mosul amee xol bi dagg rek, man damay kontaan. Mais Pape Alé Niang moo taxaw soppaliku si saa si nekk scénariste, dem loqati ñaari femmes yi, ku ne muuru, te bu ñu def seen affaire yi ñëppay muuru. Man li ma jaaxal Pastef mooy góor ñëpp dañoo guddal sikkim di woote ibaadu, te comme par hasard koo ci dégg bu amul cinq jabar am na 150 jabar, officiel ak non officiel. Jigéen ñi muuru ay muuraay seytaane, te foo leen fekk ku ci ubbi sa gémmiñ, mag ak ndaw, doo wax lu baax, te ñoom ñëpp.
Ndeye Khady dafa muuroon te keroog gis
Waaw, gis naa ko, mu am dagg ba rafet, ute naa ak sama dagg yi. Waaw, mais Ndeye Khady gis naa ko. Ndeye Khady tam ma kontaan ci Ndeye Khady. Ndeye Khady dama koy neexal ndax maa ngi espérer yenn déballage ak yooyu. Moo tax man penn léegi dafa am ñu may gérer daal. Penn bu yàq sama gestion des relations humaines yi may, ressources humaines yi may def nii.
D'accord.
Waaw, am na ñoo xam ne dama leen di gérer. Ndeye Khady dootuma ko waxal.
Y a pas de souci.
Waaw, dootuma ko waxaliti lu bon. Mu sama fee woo naa ma yàq nga ma lu ne mu rus nag. Lii maa ngi koy doog wax nag ci télé, mosuma wax ne Ndeye Khady damay dégganteeg moom.
Ah, man exclusivité maa ko yore. Jiri daggal loolu.
Ndeye Khady moom sama xarit la, wax dëgg Ndeye Khady Waaw, am na yu mu jot a confier.
Ndeye Khady mi ngi waay sax te xam naa am na yum jot a confier.
Ndeye Khady ma koy nuyu bu baax, sama sœur la. Moom de vraiment ma keroog moom mooy damaa tiit. Waaw, ba ma woowee, yow xam nga jëla muy seetaane nii dof dof.
Fii ku ma ko woon sax maa ngi koy doog a yëg.
Penn seetal yàlla ci li ngay wax. Xam nga nag man du ma Abu Diallo, dama koy nuyu Abu Diallo, dinaa ñëw si moom ci kanam. Waaw, mais Penda, voilà un homme, Ousmane Sonko, qui nous prend tous pour des tëbëy. Ñun ñëpp ay demeure lañ jàpp. Quelqu'un koo xam ne bu ay jaanu biiram jógee mu def lu ko saf.
Mais ndax waroon na ñëw teewee ñëw président Macky Sall bi en tant que deuxième personnalité d'État, ñëw tertu ko?
Mais yow Penda, yow grande ba da nga xalaat ci Ousou. Yow Penda génn si li nga ne Ousou nga xam dégg nga ma ne.
Doon na rafet.
Mais yow ki dafa xam gën a rafet. Yow Penda Badji, foo mësee gis président de l'Assemblée nationale bu sañ a taxaw naan damay def, damay daaneel gouvernement?
Mosuma gis fenn.
Mais loolu ban àddina la am?
Sénégal.
Sénégal. Te sant yàlla ba nga xamante ne nii au moins man li ma yàgg wax ci télé bi ne Ousou du kilifa, matul njiit. Tous les jours que jëfee Ousou di ma confirmer. Kon quelqu'un comme ça, toi tu.